Salaamaaleykum sëriñ bi laaj Sayyiduna Mus'ab Ibnu Umayr ab tënk ci ak dundam gu sell googee radiyallahu anhu wa ardaahu. Dañ ko wax ne Sayyiduna Mus'ab de ab saxaabi la ku àndoon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi tudd Mus'ab Ibnu Umayr Ibni Haasim Ibni Abdi Manaaf Ibni Abdi Daar Ibni Qusay Ibni Kilaab Ibni Murrata alqurashiyu al abdari. Loolu mooy aw askanam. Mook rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokki maam. Ñu ko daa dàkkantele Abu Abdullah wala Aba Abdullah. Bokkoon na ci saxaaba yi nag yi gën a sell, gën cee baax, gën cee dëddu àdduna. Ci tànneef yi njëkk a dugg ci lislaam ci la bokk. Ba muy jëbbulu booba Sayyidina Muhammad ma nga ca Daarul Arqam ca biir Makka, nga xam ne booba lislaam siiwagut, yaatoogut itam, ñu bari duggaguñ ci. Bi mu duggee itam dafa nëbbu lislaamam ndax doon ragal yaayam ak ay mbokkam yëg ko di ko fitnaal. Waaye daana dikk ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci lu kenn yëgut. Bu ñëwee wax ak moom, di jëflanteeg moom, di ko nëbbu ndeyam wala yaayam, maa ngi jégalu ci kàddu gi, ak i bokkam. Bis nag la ko ku ñuy wax Usmaan Ibnu Talhat al Abdari gis, daal di koy dem wax ko yaayam, wax ko ay mbokkam ne leen kat Mus'ab jébbalu na. Ñu dal di koy tëj. Bañ ko jàppee dañ ko tëj di ko soxal ba keroog ni yonente bi waxee ne mënees naa gàddaay dem Xabasa. Mu bokkoon ci ñu demoon Xabasa, gàddaay dem fa. Waaye ba mu demee Xabasa itam dafa ñibbisiwaat, bokk ci ñibbisiwaat Makka. Ginnaaw bi nag la gàddaayat dem Madinal Munawwara. Madinal Munawwara itam moo fa njëkk a dem ginnaaw al aqabal bayatul aqabal ula, mooy waa Madina ba njëkkee ñëw ñaareelu yoon wa ba njaayanteeg yonente bi rek ba ñuy dem, yonente bi da ko booleeg ñoom ngir bu demee mu leen di jàngal alxuraan, di leen jiite ci julli. Waaw, loolee nag ca la nekkoon, ndax xam ngeen ne waa Madina muy ansaar yi dañ doon ñaari giir yoo xam ne dañoo dese woon a juboo, Aws ak Xasraj. Loolu moo taxoon nag kenn dawul nongit kenn ci seen maanaam waa giir gee jiite leen. Moo tax Mus'ab, Sayyiduna Mus'ab Ibnu Umayr moo fa nekkoon doon leen jiite. Ba tey bokk na ci liñ mën a wax ci moom mooy Ibnu Ishaq nettali na ne jële ca sanadam rek bi sanadihi wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Sayyiduna Mus'ab Ibnu Umayr da ko yebal Madina boole ko 12 yi nga xam ne ñoo njëkk a jaayante jóge Madina ci al aqaba al ula. Wax na itam ba mu demee lam fa doon def mooy di leen jàngal diine, di leen jàngal alxuraan. Fi mu daloon itam wax na ne mooy kër As'ad Ibnu Zurarata, nga xam ne waa dëkk bépp dañu mujjoon xamee ko jàngalekat bi al muqri. Moo fa njëkk a dajale waa daa dëkk ba itam julleek ñoom ajuma, moo ko fa njëkk a def. Kilifa yi Madina yi ëpp solo itam ci moom lañ jaare jébbalu dugg ci lislaam, ku mel ne Usayd Ibnu Xudeer ak Saad Ibnu Muaz mi nga xam ne yonente bi gis ngeen ci yaakaar na Xaybar la mu wax ne qumu li sayyidikum, te loolu ñaari ñooñu rek doy nañ ko daraja mu dugal leen ci lislaam. Sayyiduna Bara Ibnu Azib daana wax ne ki njëkk a ñëw jóge Madina gàddaay mooy Mus'ab Ibnu Umayr axu bani Abdi Daar. Ginnaaw ba la Amr Ibnu Ummi Maktum ñëw, ginnaaw ba la Ammar Ibnu Yaasir ñëw, Saad Ibnu Abi Waqaas topp ci, mook Abdullah Ibnu Mas'ud ak Bilal. Ginnaaw ba itam la maanaam Ammar Ibnu Yaasir ak Saad ak Abdullah Ibnu Mas'ud ñoo ànd ak Bilal, daa mel ni mu waxee. Ginnaaw ba nag la Seydina Umar ibnul Xataab ñëw. Seydina Mus'ab it fekkee na xare Badar, fekkee na Uhud itam. Uhud nag moom moo yoroon drapeau ba ca Uhud it, foofee lañ ko faate, mu dee di shahid.
Ku ñuy wax Ibnu Qami'at al-Laythi, ci li Ibnu Ishaq wax, moo ko faat. Waaw. Bi muy faatu nag, wax na ne li gën a wér mooy 40 at ci la toll, wala mu ëpp ko tuuti, waaye xam naa la mu ko ëppee moom bariwul. Waaw. Wax na ne itam ci moom ak ñeneen i saxaaba, moom bokk na ci ñi tax suñu borom wax, maanaam aaya bi bokk na ci ñi tax mu wàcc, wax ne rijalun sadaqu minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Aaya ba wax ne ci moom la wàcc ak ñeneen ci ñam àndal. Waaw. Seydina Saad ibnu Abi Waqaas it daana wax ne nun dey bañ nekkee Makka lu ne daj nañ ko ci toroxtaange ak i metit ak ay balaa, waaye nag muñ nañ lépp ba loola wéy. Mus'ab ibnu Umayr nag moom Makka bañ fa nekkee ba mu jébbalagul rek jëmm la woon joo xam ni foo gisee xam ne kii mi ngi dund dund gu baax, mooy ki gënoon a ëpp xéwal, gënoon a tabe, gënoon rafet ko daay lu muy sol ak i mbubb, ndax dañoo amoon teraanga ñoom moom ak ay waajuram. Waaye nag dafa wax ne Mus'ab ginnaaw bi ñëwee Madina mujj na boo ko gisee danga ko yërëm, ndax der bi ak jëmm ji, tuutaay bi ak sewaay bi ak yooyaay bi àgg na ci daanaka deru yaramam bi day xotong xotong ngi ne di laq-laqi wala boog maanaam am da ci bëgg àndal sewaay ak ñàkk luñ lekk ak néew doole ak dëddu àdduna yóbbu na ko ci mujj gi. Boo ko séenee da nga jàpp ne kii bukkut ak kama xamoon ca Makka, ndax Makka ba mu fee ne dafa am xéewu dund lool, jëmm ji boo gisee xam ne kii mi ngi dund dund gu àndut ak benn jafe-jafe. Waaye biñ ko gisee ci Madina moom dafa soppiku ngir lépp lislaam rek moo ko jaral, ndax ba ñuy jógee Madina itam xam nga Makka itam ba ñu fay jógee xam nga yóbbaale wuñ dara, booba dañ leen a bàyyi rek ñoom kese, ñu bàyyi fa seeni alal ak seeni lañu amoon lépp ngir wut Yàlla subhanahu wa taala. Loolu itam ñu bari loolu lañ wax, ku mel ne Waaqidi wax na ne Mus'ab ibnu Umayr, Seydina Mus'ab ibnu Umayr moo nekkoon xale bu góor boo xam ne waa Makka gépp dañ ko nawoon, tegoon ko bët, mu doon ko amub taar, nekk waxambaane wu dëgër wu nekk ci teraanga. Waaw, ay waajuram bëgg ko, yaayam daa ko wutal mbubb yu rafet mu di ko sol waxtu ne fu mu la rombe, gëtt gu neex moom lay xeeñ. Waaw, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax daana wax ne maa raaytu bi makkata axsana lammatan wala an'ama nicmatan min Mus'ab ibni Umayr. Ku mosuma gis ci Makka, mosuma fee gis ku gën a rafet njañ, gën a nekk ci xéewal Mus'ab ibnu Umayr. Mi ngoog. Waaye teewul nag bi ñëwee Madina dunduk lislaam gi ak dëddu àdduna gi, ndax moom dafa bokkoon ci ahlu sufa. Bi ñëwee Madina dafa bokk ci ahlu sufa yi nga xam ne daanaka ay dongay tërbiye lañ woon. Moo tax Seydina Ali ibnu Abi Talib daana wax ne, te loolu Muhammad ibnu Isa yaakaar naa Tirmisi nett na ko, xadis yi yëpp boo gisee mi ngi ci Asadul Gaaba ak yenn yi mi ngi ci Siyaru A'laami Nubala bu Zahabi. Asadul Gaaba moom téere siira la bu rëy boo xam ne ñëpp xam nañ ko, delluwaay la ci delluwaay yi. Wax na ne Seydina Ali ibnu Abi Talib daana wax ne nun de bis danoo toog ak yonente bi ci biir jàkka ji, ñu jekki-jekki Seydina Mus'ab ibnu Umayr ne tëll génn. Bi mu génnee nag yor mbubb moo xam ni fu ne ña ngi ko fa dabb daaxe, ndax mbubb yi day xottiku ñu di ko ñëwaat dabb daax yooyu nag nga xam ne te moom yorutoon mbubb yu bari, ndax keroog bi mu faatoo menn mbubb la yor, moom la fi bàyyi ci àdduna. Mbubb moom lañ ko sànge, te bu ñu sàngee bopp bi tànk yi feeñ, bu ñu sàngee tànk yi bopp ba feeñ. Yonente bi mujj leen ne leen sàng leen bopp bi rek, la ci des nag ñu mottali ko ak ngeer. Li ñuy wax ngeer mooy cere garab yi nga xam ne moom la ñuy booleeg ñi ñuy denc. Sayyidna Ali nag wax ne Mus'ab bi mu ne tëll Ak yére yu xotti ko yi fu ne ñu ñëw ko fa. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mu ko gisee rek dafa dal di jooy jooy yu metti, waaw, ndax daa fàttaliku xéewal gam nekke woon ca Makka ak li ko lislaam jaral, tumuranke gi mu nekke tey ak dëddu gi ak ñàkk gi, te lépp lislaam jaral ko ko. Yonente ba nag teg ca jataay ba wax ne bis de dana ñëw ngeen yor yére yu rafet, koddaay yu rafet rafet, kenn ku ne di xëy koddaay, di gonte koddaay, maanaam boo xëyee sol li, bu ngoonee nga sol la ca des. Kenn ku ne itam dana àgg ci buñ la tegalee ndab li, bu ca kanamee ñu tegale leneen ndab lu bokkut ak loola, yeneen i xéewal, maanaam kenn ku ne daal dana añ di reer. Ñoom xamuñu woon añ ak reer, daanañ tegale ay fan te duñ lekk. Wax nañ ne jàkka yonente bi sallallahu alayhi wasallam léeg-léeg nit daana julli ba mu yàgg nit taxaw rek ba mu yàgg mu xawi ko daanu ngir xiif bu metti. Lu suufoom ay doo ngay tërbiye la daanaka. Waaw, yonente ba teg ci ne bis dana ñëwit ngeen àgg ci di defar seeni kër, di ko taaral, di ko suturaal comme ni ñuy defee, ni ñuy suturaale kaaba gi, niñ koy waajale ak niñ koy taarale. Nee na saxaaba yi ci jotaay ba laaj ko ne ko bis boobu moom xanaa moom ci la ñuy gën ci jamono yooyu, ndax moo gën ci nun, ndax booba moom danañ gën a am nañuy xéewal, danañ bàyyi lépp nekk ci jaamu yàlla. Yonente bi ne leen nag bis boobee ngeen yées, maanaam jublu ci saxaaba yi, waaye daa wax ne ñooñee ñuy dund loolee ñooy yées, ndax boo dañu topp adduna. Loolu nag xadis bu tiitlu la, te ci Sayyidna Mus'ab ibn Umayr mooy sababu mu wàcc. Kon daal xëy na Sayyidna Xabbaab ibnul Arat itam daana wax ne ñun ñëpp ba nuy gàddaay jóge Makka dem Madina, kenn ku ne ci noonu jenn yitte la am, muy wut sàkku ngërëmul yàlla. Am na ci ñoo xam ne jot nañoo faatu yóbbaale pay galeen yàlla waroon a fay, nga xam ne jotuñu ci xewloo dara fii. Ñooñee nag dara wax ne Mus'ab ibnu Umayr ci la bokk. Maata walam yatruk illa thawban, moom ba muy faatu menn mbubb rek la am ci àdduna, moom la fi bàyyi, te mbubb ma moom lañ ko sànge, te buñ sàngee bopp bi tànk yi feeñ, ni ma ko waxoon léegi, buñ sàngee tànk yi bopp ba feeñ. Rasulullah ne leen sàng leen bopp bi rek, bu ko defee nag tànk yi ñu motalee ko am ngeer, li ñuy wax ngeer, te mooy cari garab yooyu. Moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog bisu Uhud moom ca la Seydina Musa moomu faatu. Ki ko rey dafa jàppoon ne moom mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaw, ndax moo yoroon drapeau ba. Bi mu ko gisee nag mu ibnu kooku moo xam Laysi boobu ibnu Xamiata yaakaar naa yow, bi mu ko gisee nag ci la ko faat, jàppe woon ko yonente bi. Ba mu demee dafa wax ne faat naa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ci la jël moom Seydina Muhammad drapeau ba jox ko keneen, yaakaar naa Seydina Aliyu la ko jox ba ma jumut. Waaye itam ba mu taxawee ca wetam moom Seydina Muhammad, gis ko, gis xar kanamam ba, gis meloom bu yërëmtalu wa, wax ne yonente bi keroog dafa jooy jooy yu metti. Waaw, ca la aaya boobu it wàcc ci moom ak ñam àndal, mooy minal muminina rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Waaw, seereel na leen fa itam ne yéen ay shuhada ngeen, wax na ci lu bare bare. Yonte bi wax na itam ne fu ngeen demati ci ñooñu waa Uhud, ñooñu ña faatu woon ci xare Uhud boobu, na ngeen leen siyaare ci. Waaw, ndax ñoom de kenn du leen nuyoo ba keroog yowmal xiyaam, ndare bu dañ laa fay ñoom ab nuyoo. Seydina Musaa nag wax nañ ne ay sëtam, maanaam ak njabootam, ku ñuy wax doomam ji ñuy wax Zeynab rek moo am njaboot. Noo ngi yem ci loolu di jégalu guddal gi, wasalaam.